Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbil ajmain. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Coranique les grands secrets, nga xam ne waxtu wu nekk ñu ci séddu ak yéen yenn ci xam-xami alquran yi nga xam ne doomu aadama bu ko jëfandikoo dana yombal sa dund ci zaahir ak ci baatin. Tey jii nag dañoo ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne maanaam moom mooy secret bu am solo, nga xam ne mbir la moo xam ne ñii oo di ñu ko laaj sax bëri na naam, ndaxte ay nit dañuy oo ci ay barab yu fasantikoo di ñu ci laaj ay masala, di laaj ba xam ndax mën nañ koo fàggu, muy jaaro yi nga xam ne moom la ñuy wax jaaro aqiqa, ñu ci bëri nag di ko ooyee jaaro xaalis. Nga xam ne jaaro la boo xam ne bu fekkee yaa ngi seetlu kilifa yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci diine ji ci biir Sénégal wala sax ci bitim réew, di nga gis waxtu wu nekk ñi ngi koy bàyyi ci seen loxo. Jaaro yi nag mbir la moo xam ne li ci nekk ci ay njariñ lu bari la, ndaxte yow mi nga xam ne dara mënta taxaw ci sa loxo, maanaam loo am rek mu dem, wala yow mi nga xam ne loo yor ci sa loxo day dem te doo ci mën a liggéey dara, wala yow mi nga xam ne dangay nekk di faral di am ay sog yoo xam ne ay sogu oto la, wala mu nekk ay sogu maanaam loo xam ne wàllu waruwaay la, wala yow mi nga xam ne nekk nga ci dëkk di liggéey, liggéey jafe la, wala yow mi nga xam ne bëgg nga yokkute ci sa wàllu liggéey, wala yow mi nga xam ne itam yaa ngi liggéey waaye liggéey bi demut, dafa taxaw benn place rek. Jaaro bi boo ko amee dina yombal li nga xam ne moom ngay dugg noonu. Jaaro bi nag ndaw baax na ci ndaw, ndaxte dafay toogal wërsëg, te itam képp koo xam ne mu ngi ci sa loxo, xaatim bi ci nekk, am na ñoo xam ne xaatim bi dañuy jël rek di jox nit muy def ci jaaro di takk. Xaatim bi ñu ko defaree noonu, xaatim bi nga xam ne moom la ñuy def ci jaaro bi, xaatim la boo xam ne dañuy xisaab turu nit ki ak turu yaayam ak turu papaam, ci la ñuy liggéey xaatim boobu. Xaatim boobu itam buñ ko defee ci jaaro bi, newut na per bu la neex rek nga ciy def, ndaxte per yi booy xool am na per bu ñuul bi, per bu xonq bi, per bu vert bi ak per bu nga xam ne moo bula. Per yooyu benn bu ci nekk dafa am soo xisaabee turu nit ki, lim bu muy joxe, lim boobu mooy tolloog per bi nga xam ne moo ci war a nekk. Ndax léegoo-léeg nit dana am jaaro bi, waaye daanaka su ko takkee sax am amam dafay taxaw. Loolu ñàkk xam li gën ci yow moom moo koy def. Ndax jaaro bi fekkee takk nga ko tam te ki la ko jox mu xam lim la jox, boo ko takkee ñàkk dootu la yomb te xaalis dootu jógee ci sa loxo, te lépp loo am dina barke, te loo ci def looy teg sa bët la. Ndaxte bëri le am na, waaye barke le moo ko gën. Ndaxte liy wane ne barke ëpp solo, mbaam xuux yi ngeen di gis, gis nga bu ñuy jur par juróom-ñetti doom la ñuy jur, te musoo dox ba gis gétt mbaam xuux gu ànd di dox. Xar yi nga xamante ni nag bu ñuy jur par benn la ñuy jur, bu bëree ba bëri ñaar, te waxtu wu nekk doomu aadama yi ñi ngi ci rend di lekk, ñi ngi ci rend di tabaski, ñi ngi ci rend di ngénte, te itam waxtu wu nekk foo dox ci àddina bi rek yaa ngi gis ay gétt xar yoo xam ne ñi ngi fi nekk, mel ni dara jógewu ci. Loolu barke moo koy def. Képp koo xam ne nag bëgg nga ci jaaro yi, bu fekkee am nga tëgg bu la liggéeyal sa jaaro, boo ñu ooyee ñu jëflante ak yow ci xaatim bi ci war a nekk, yónnee la ko nga def ko ci. Képp koo xam ne tamit bëgg nga jaaro bi, boo jokkoo ak ñun incha allahu danañ la wax ni nga xam ne noonu ngay def ba am jaaro bi. Waaye képp koo xam ne daal bëgg nga wàllu këyit, wala nga bëgg liggéey bu gën ci yow, wala ngay def loo am mu dem, jaaro bi boo koy def takk ci sa loxo incha allahu waxtu wu nekk képp koo jëflanteet lu muy sàmm lay nekk, te képp koo jox loxo incha allahu ku lay fonk lay nekk. Ndax jaaro bi dafay ànd ak bayra boo xam ne yow miñ ko jox fekkee sën nga te nekk xale bu góor, boo defut nànk rek di nga lor sa bopp, ndax da lay indil mbooloo, pour wàllu mbooloo la. Ñi ngi gërëm, ñi ngi sant.
Di wax ne képp ku ci bëgg leeral rek mën ngaa jokkoo ak ñun ci 77 286 38 79, 77 286 38 79. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal te def ko ci àdduna bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.